Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey ñaan Yàlla loolu ngërëm suñu yaakaar yi àddina ak àllaaxira, Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Korite, boo laajee li ko waral mooy woor ba wori rek, Yàlla digal ñu sunna suñu war a def. Nit ñu digale woon koor muy farata ñu def ko, noonu la ñu digalee sunna su korite ñu war koo def. Te léegi sunna su nag mooy julli gi rek. Julli gi mooy sunna si. Lépp nag day dellu ci sant ci Yàlla, fàttali ko moom Yàlla, di ko teewlu fu mu toll rek. Loolu moo waral korite. Su ko defee nag, la ca topp mooy lim ñu digal ñu war ko def bala ñu julli ji, ñu koy tuddee muurum koor ci wolof, te mooy zakatul fitr. Loolu am solo la. Képp ko woor ba wari rek, war nga koo def, war koo defal ñi nga yilif. Wa awjabu aydan zakatal fitri wa qadruha saaun bi fardi sunnati min gaalibil quuti ala almukallafi walam tafut wa ajzaat bisalafi an nafsihi aw man luzuman at'ama tu'ta ila hurrin faqirin muslima. Soo wooree ba wori, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay sunnaal ci yow, am ñu ne sax waajib la nga jooxe li ñuy wax asakay muurum koor. Moom moomu nag di asakay muurum koor, nu mu war a toll, da ngay natt sa loxo dugub wala ceeb, ñaar loxo yi ngay boole natt ko ba mu fees ci dugub wala ceeb, ba muy ñeenti yoon, maanaam ñeenti ñaari loxo boobu nekk loolu la. Bu dee ci ngir mi ñu nekk muy mazhabu Malik rahimahullahu, moom nee na wala li gën a siiw ci doxinam mooy warees koo génne ci xaalis, ci loolu lañ ko war a dundee, ci dugub wala ceeb, bu dee fu mel ne Sénégal. Doonte nag am na ñoo xam ne nee nañu mënees na ko génne ci xaalis. La ci toppit mooy di naqarlu bu baax jamono fi mu toll ci jullit ñi, ndax ku ne xam na ne am na suñu mbokk yu nekk fële ca Palestine, sonn coono boo xam ne Yàlla leen ko teg, ndax lu xew Yàlla, lu xew Yàlla, waaye jaarale ko ci noonu lislaam. Te ab jullit, jullit mooy mbokkam, kon ñoom lu leen metti rek ñu metti nañu. Lépp loo xam ne xew na fa ci coono ak tiis, ñu ngi koy mettitlu, ndax foofu la suñu martaba toll, mooy di ko mettitlu ak di ko wax. Ndax njiiti réew yi nga xam ne ñoo jiite jullit ñi, njiiti réew yi ñoom seen martaba mooy jëf. Ndax dañuy wax ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisaanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika ad'aful iman." Am na ñoo xam ne bu dara xewee tey lu ñaaw, tey loo xam ne nii jaaduwul, jekkut, mën nañ koo dindi ci jëf, nañ ko dindi. Loolu nag ña ca amee pexe mooy njiiti réew yi ak ñu mel ni ñoom. Waaye bu dee nit ñi nga xam ne amuñu pexe jug dal ci ña nga xam ne ñooy def loolu, lay suñu martaba mooy wax ak naqar. Kon ñoo ngi ciy wax bu baax, di ñaan Yàlla daal kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew jullit yi nañ xam seen bopp. Taxawu lislaam ci jëf ñoom la war. Ku ko ci def wàcce nga Yàlla, te Yàlla moom ku wàcce moom lu la dig dana la ko fay. Waaye ku ko ci defut tamit na nga xam ne bisa ngi ñëw boo xam ne faaw da nga daje Yàlla. Li ñu naqare woon fee moo ñu naqare fii rek. Borom ñaari tur yooyu tamit, ñi nga xam ne ñoo am pexe dindi ko mooy njiitu réew mi ak ñu mel ni ñoom. Ñoom ñoo ñi nga xam ne bu ñu taxawoon tey jii lépp dana saafaraw. Waaye nag ginnaaw nee na ñooy Dañoo topp lu ñuy wax laïcité ba tax na réew mu ñu nekk lu neex waaye def fi, lu neex waaye wax fi. Loolu la gënut moom, ndax ay jullit moom la leen jig mooy topp Yàlla te moytu ay tere. Kon ñoom nañu jëf te wax luy tax ñooñu bàyyi li ñuy def, tuub dellu ci Yàlla. Kon ñun suñu martaba mooy wax, noo ngi wax te di ko naqarlu, di ñaan Yàlla daal ñooñu nga xam ne def loolu nañ tuub dellu ci Yàlla. Bu ñu mën a tuub it, àtte bu war ñoom nañ ko def, bu dee mën naa nekk. Te ñu gën a góorgóorlu bu baax rek ci tënk suñu bopp. Ñett yi koo xam ne nii mu ngi ci yow, soo moytuwul da nga sànk. Ak ndaw ak jot ak alal. Ak ndaw nga nekk si digg ndaw, yor alal, amul jot, lépp lu doomu aadama yàqule moo ko yàqule. Ñi ngay wax it loolu moo leen dal. Ak ndaw yor nañ ko ak wér, yor tuut, yor as tuut, ndax dañu koy financé, amul jot boole ci. Ñett yi ko yor koo dajale ku nekk ngir nga mucc dana jafe lool. Kon nañ góorgóorlu bu baax, jëlee suñu xel ci Yàlla, te xam ne bés a ngi ñëw boo xam ne moom ala kulli xaal ku mu bëgg, ku mu neex danga ci ñëw, ku mu neexul danga ci ñëw.